Addina dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Shaybatal Hamdi su ñépp booloo woon di roy ci Yonent bi, kon àdduna dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Shaybatalam ne laa ilaaha illallaah, addina dafay neex ba mel. Loxo yi ci kaw a kaw su ñépp booloo woon di roy ci Yonent bi, kon addina dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Waaw ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Shaybatal Hamdi su ñépp booloo woon di roy ci Yonent bi, kon àdduna dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Lay lay la la, lay lay la la, addina dafay neex a neex ba mel. Shaybatalam ni su ñépp booloo woon di roy ci Yonent bi, addina dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Shaybatal Hamdi su ñépp booloo woon di roy ci Yonent bi, kon àdduna dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Lay lay la la, lay lay la la, addina dafay neex a neex. Shaybatalam ni Muhammadul Sayyidul Saadaati moo ko jago, Muhammadul Sayyidul Arabi moo ko jago.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Shaybatal Hamdi su ñépp booloo woon di roy ci Yonent bi, kon àdduna dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Lay lay la la, lay lay la la, addina dafay neex waa. Shaybatalam ni Muhammadul Sayyidul Kawnayni moo ko jago, man Muhammadul Sayyidul Ahrabi Yàlla.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Shaybatal Hamdi su ñépp booloo woon di roy ci Yonent bi, àdduna dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Lay lay la la, lay lay la la, addina dafay neex a neex neex ba mel ni. Shaybatalam ni Muhammadul Sayyidul Jannaati moo ko jago, Muhammadul Sayyidul Ahrabi Yàlla.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Shaybatal Hamdi su ñépp booloo woon di roy ci Yonent bi, kon àdduna dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Lay lay la la, lay lay la la, fay neex a neex. Shaybatalam ni bur Yàlla bind na tur yëpp nda Ahmad ci buntu aljana néegam ya Yàlla.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Shaybatal Hamdi su ñépp booloo woon di roy ci Yonent bi, kon àdduna dafay neex ba mel ni dootul jeex.
Def leen ma nii waa Shaybatalam de addina dafay neex a neex ba lay lay la la xeetam wi ñooy.
بالجنة هذا أقصى ما أتمنى، وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Fellow Gambians, as we join Muslims around the world to observe one of the most important feasts in Islam, the Feast of Eid al-Adha, commonly known as Tobaski, it is incumbent upon us to praise and glorify Allah subhanahu wa ta'ala for the many blessings He continues to shower on us and keeping us as an Allah worshipping nation, united in peace, progress, and prosperity. As we advance in our collective journey of socio-economic development, it is important to reflect on the challenges we have overcome, as this will help to strengthen our faith in the one true God, Allah, to whom alone we submit for guidance, Sustenance and salvation. Earlier this year, when we celebrated the 19th anniversary of the Great July 22nd Revolution, I chose as a theme, quote, "Let's live according to our religion," unquote, and I would emphasize yet again the relevance of this theme to our current socioeconomic priorities amidst the challenges of globalization. We live in a highly integrated world, both in terms of economics and culture. Yet we have our own beliefs and value systems anchored on and enhanced by religion, to which we must stick at all times. There is no success or progress that will endure unless it is founded on the laws of God as promulgated in the Holy Quran. As Allah worshipping people, there are certain values and norms we conform to, and these must be sacred at all times and under all circumstances, regardless of the campaign of hate perpetrated by some global powers. The sanctity of human life, respect for the law and following the order of nature in all our human endeavors must be respected regardless of the self-professed immoral values and ideas propagated by those global powers which are contrary to the natural order. Fellow Gambians, the Feast of Eid al-Adha we are celebrating itself holds many lessons for Allah-fearing Muslims and religious people. In the middle of a desert, amidst want and deprivation, a holy man called Ibrahim alayhi wasalam defied all temptations and destruction to lay the foundation of a house for the worship of the one true God, Allah subhanahu wa ta'ala. The same holy prophet, may Allah be pleased with him, of Allah, had the faith, tenacity and courage to sacrifice his only son to fulfill the command of Allah subhanahu wa ta'ala. However, the Almighty Allah in His infinite mercy and knowing the intention of Ibrahim alayhi wasalam to fulfill his command, decreed the slaughter of a ram instead of his son Ismail, who willingly submitted himself to be sacrificed by